Dayfin ataa bil birri wal
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki lislaam, waaye rawatina mbokki yi ñu bokkal yoon wi di Serigne Touba, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bu sell, di nuyoo bu lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul am li tariqatul muridiya, Serigne Mountakha Bassir, waaye naka noonu di nuyu bu baax xalifa Baye Fall, Serigne Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal suñu borom gudd fan ak wér. Waaye tamit di nuyu sunub sëriñ, suñu lépp, di sëriñ Afiyatu Mbàkke mi toog ci jotaay bi, di ko ñaanal suñu borom gudd fan ak wér. Jotaay bi nag li ko waral doonul lenn lu dul bis bu màgg, waaye bis bu tedd, bis boo xamante ne bu fees ay ngëneel la bi ñu dëgmal mu nekk suñu kanam, di laylatul xadr. Di bis boo xamante ne comme ni ko suñu borom di waxee ci téere boobu di alquran, laylatul xadri xayru min alfi zahri, mu nekk guddi goo xam ne moom moo gën junni weer. Waaye naka noonu sëriñ bi mi ngi koy juñ ci xasidaam googu di yaa xayra day fil ata, ne guddi la, weer la woo xam ne weeru suñu borom la, waaye weer wu tedd la, waaye weer wu tabe la, ba nga xam ne ëmb na ci biiram guddi goo xam ne moo gën mboolem bis yi, waaye guddi goo xam ne guddi ngëneel la, waaye guddi xewal la. Yaa xaya yaa zaha rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatin xadrin saatu fadlin wa rahadin. Kon dañuy jox sëriñ Baye Cheikh mi nga xam ne moom moo yor communication bi, mu daat ñuy wax mboolem programme bi nga xamante ni moom lañ bëgg a jàllale ci boobu la bis. Kon sëriñ Baye Cheikh, bisimilah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di ziar bu baax, ku ci nekk turam ak santam. Xanaa di ñëw rek di wax li nga xam ne mooy programme bi nam ma amal ci bis boobu di laylatul xadr. Bis bi nag wala guddi gi dinañ ko tijjee njàngum alxuraan ak xasida. Am na it ay waxtaan ci ay thèmes yu wuute yoo xam ne commission culture doon ko fa amal. Ci biir loolu it dina nattu xam-xamu xale yi nga xam ne waa commission culture ñoom lañ doon jàngal ci seen xam-xam, waaye ci alxuraan, waaye ci jaar-jaar yi mag ñu baax ñi. Ginnaaw loolu ñu jox leen ay neexal, daal koy tëjee ñaanu sëriñ bi, su ko defee mbooloo mi daal di yeewee ko.
Kon nag ñu ngi leen koy fàttali, rawatina nag deere soppee Soxna Jaar yi nekk ci koñ bi, ak deeretu soppee Cheikh Mamadou Fadal, ak deeretu soppee Maam Cheikh Ibrahima Fall, ak deeretu Fatou Wahabul Karim, ak deere Xadaaxil Fadaahin ñi nga xam ne si ne ñoom lépp lu ñu def rek ñoo koy àndandoo, ñi ñoo ñu féetee càmmoñ, ñi féete ñu ndeyjoor. Kon nag déere yooyu moom ñu leen si njëkk bàyyi xel,